Lu jëm ci wàllum assainissement ak lu ni mel daal di sonal askan yoo xam se ne ñoo nekk ci réewum Sénégal. Gannaaw bu yàgg ba léegi nag ay digg yoo xam se ne ñoo ngi leen ko ciy dikk te gisuñu dara. Loolee tax na nag askan wi daal di jàpp ne nag nguurug Sénégal daf cee lajj bu baax a baax. Ba tax na nag président de la République Macky Sall daal di yëkkati lu toll nag ci 750 milliards ngir daal di koy def nag ci mbënd moomee ngir jafe-jafe askan wi daal di mën a saafara woo. Askan wi nag koy ne ku nekk ak gis-gis bi nga xam se ne moom nga ci daal di amee, ndax sëriñ bi moom jàpp na ne 750 milliards yooyu duñ ko ci daal di def.
Fekkente ne dañoo ne dem mbënd mi def nañ ci 750 milliards, man jàpp naa ne loolu war naa am contrôle boo xam ne saa su ne mooy contrôle chantier bi, di xam chantier bi fi muy toll ak chantier bi ma ngi dox wala doxut. Bu fekkente ne nee nañ dañoo ne 750 milliards yi ñu def chantier bi, kon yaakaar naa ko war nañ koo teg ci loxo yu wër, xam ne chantier bi kat kii moo ko, diw moo ko yor, diw mooy contrôle am, xam nañ temps mooy dugg, temps mooy génn, xam nañ chantier bi ma ngi dox wala doxut. Waaye nit boo ci fekkee ne da ngaa ne jël naa xaalis jox ko diw, mu toog amut contrôle, amut xool, man jàpp naa ne kon la ngay liggéey mën naa ne bu sotteet na nga ko bëggee dëgg-dëgg doo ko amee. Ndaxte liggéey boo gis mu tege ci yoon dafa am nuñ koy doxee. Niñ koy doxee mooy kat loxo teg nañ ko ci loxo diw, loxo diw moomu ñu ko teg, contrôle sangam moo koy contrôle, di xam marché fu muy toll ak fu muy téye. Man bu doon man sama xaalis, man fu ma koy dugal dinaa ko xam ndax maa ko liggéey. Waaye xaalis boo liggéey nag bu la ko joxee nag moom noonu la neex koo yaataayu mbe.
Bu dee nag ci dëkk bu sell bi di Touba, sëriñ bi moom daal di xamle ne Touba ca kanam dañuy daal di rafetlu bu baax jëf ji nga xam se ne moom lañ amal te mu jëm nag ci wàllum assainissement mi.
Touba ci kanam taxawee nañ ñu taxawaay boo xam ne bii dal na suñu xel te rafet na ci suñu bët, dégg nga am, te wóor na ci suñu nopp, ndax fu ñu toll ak nuñ nekkee ñi ngi ñu koy expliquer, di ñu ko won. Ñu maase rek wax ñëpp nañ taxaw jàppale Touba ci kanam mu def réalisation yi wér, ndax wàllu mbënd mi niñ ci taxawee rafet na, leer na, jub na. Waaye nag wàllum waxi gouvernement moom daanaka man ay waxam dutuma ko wax, ndax nit moom boo demee ba boo waxee ba daane sa doom ji ci biir kër gi mën a taxaw ne sa baay mi waxu dëgg, kooku bokk na ci matadi yi gën a mat.
Sëriñ bi moom daal di rafetlu 750 milliards yi, waaye di ñaax tamit ñi nga xam se ne ñoo di borom doole yi ngir ñu daal di bàyyi xel nag ci ñi nga xam se ne moom la ñuy daal di tabaxee, ndax bu fekkee ne place ndox la dafay daal di gàllankoor ñi nga xam se ne ñoo di néew ji doole yi.
Dañ koy rafetlu ndax mbënd mi soo gisee mu bari, maam tali yi ñuy defar sans ñu def canalisation, canalisation moo war a jiitu tali. Loolu moo waral mbënd mi di dem ci ñu néew doole. Aussi tamit maam Sénégal dafa dem ba mujj dafa développé boo xamante ni nit ñi dañoo defar ay étage. Bu njëkk ba suuf da daan am lam daan taw, suuf si da ka daan naan. Léegi nag terrasse yi moo waral ñi néew doole di gën a néew doole. Da ngay gis koo xam ne day def étage boo xamante ni def fondation, def suuf soo xamante ni da ngay def ci buntu këram. Léegi ñu néew doole nag ndox moom day wal, moo waral inondation bi. Inondation bi loolu moo ko indi. Waaw, waaye nag bu fekkee tali bañ koo defar, ñu def canalisation, doog a jël tali teg ci, kon mbënn mi dana wàññeeku.
Ak lu mën a xew, ñu ñaax nguurug Sénégal mu bàyyi xel nag ci jafe-jafe bi nga xam se ne askan bi ñoo ngi jànkonteel ak moom.
Lii moom du man ne du ma ne guléet moom fi saa su ne ma ngi fi am, ndaxte man de su ma juumut sax biñ ko fi bi mu fi mujjee am à Touba sax inondation amoon na fi ba sëñ Sidi Mokhtar génnew fi milliard te ko ci taabal ji. Mais teewul nag am na ci bari xëy na ma ngi deñ, waaye nag dañ leen gën a ñaax pour ëllëg lu ñuy defati daal nañ ko teg ci loo xam ne daal lu wér lay doon, ci loxoy ku wér. Parce que nit ku ne bëgg na bu nu la nee bu na la dalalee daal nga daati tari, baax na. Tari daal wax dëgg yàlla lu am solo la te am lu baax la, waaye jox la xaalis jàmbur daal nga di ko pasar pasaree. Man de Jóob sama alal bu ma ko wàccee fii kenn dinaa ko contrôle teg ko ci loxo yi wér, 10 milliards sama alal nii laa bëgg nga doxee ko ak nii ak nii. Loolu bu ma ko gisul nag wasalaam.